Dikkati naa, lii xeeñ neexul, lii xeeñ laa seeni kaay naan man. En tout cas, campus universitaire bu Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ma nga soobootu ci violence goo xam ni maar day taali. Waxtu woowu ma ni la gouvernement gi ci boppam moo ne pat, waxul, yeyul, yàbbiwul, patu goo xam ne daanaka ma nga dem ba irrité xol yi daal. Ma ne ko amu naan man ma ngay ñurum ñurumi xol yi, waxu nu yeyun ci, yàbbiwun ci. Tribune yéene kaay naan man bu mbul bañee daanaka rek lambay nangu. Yéene kaay yëpp des média bi naan man situation bi nga xam ne chaotique na ca UCAD, miti na ba jéggi dayoo. Moom Gëm Sa Bopp les jàmbaar daal réagir na ci ba maar day taali. Tribune naan maan ña ngay xam le ni la am ca UCAD nag ab trahison la goo xam ne war su rëy gu nu def étudiants yi la. Juróom ci mesure moom la gaayu Bougane Gueye Dany jël ñaabar ñaabar rek ñoom ne lii nag mën naa andi saafara ci crise bi fa Yàllaaxu. Ma mel ni ku naan leen ay cëmbër ñu naan maan kaay saafara gu njëkk ga. Nee nañu nag dañoo bëgg paiement automatique ak intégral am ca bourse ga, maanaam waxtu wum jotee rek tabbi ci seeni compte fa Yàllaaxu. Ñu daal di taxawali ab banque nationale bu enseignement boo xam ne lay beccee ci pétrole ba la ñuy kuppaas la ñoo ko ca nag muy garantie étudiant ya. Ñetteelu saafara ga, ña nga naan nañu taxawal ab centre incubateur boo xam ne étudiant yee ko moom. Loolu lépp nag ngir garantir leen ay revenu yoo xam ne mënees na ci jàppandi, waaye tam ndaw yi ci boppam mën a demal seen bopp ci wàllu koom. Ñeent, Gëm Sa Bopp ngay joxoñ nguur ga naan leen tension et respecté leen franchise universitaire ya. Juróomeel ba nag ña nga naan nañu jël nag suñuy fonds politique yi e ñaabar ñaabar rek moom daal di yikki affecté ko urgence yi nga xam ne moo laaleeg suñu système éducatif. Dakar Times naan ña nga naan ci mim réew waaye it ci itam e ay étudiants la ñu jàpp di leen sacrifier fa Yàllaaxu. Waxtu woowu nag ñi nga xam ne dañoo yor ay privilège ña nga gën dugg seeni mbàjji privilège. Gëm Sa Bopp daal di sole alarme ba naan tension. En relief naan maan Gëm Sa Bopp ma ngay naqarlu trahison bi nga xam ne def nañ ko ci étudiants yi, waxtu wa nga xam ne seen xol a ngay bëx bëxi di génn. État bi ci boppam moo absenté fa Yàllaaxu. Gaa yi Bougane Gueye Dany ñaabar ñaabari nag dem ci kanamu étudiant ya, fekk fa seen bopp naan ñoo ngi fii toog. Ndax nag ña nga naan waxtu wa nga xam ne université ba daal ma ngay nërmeel di rëb, ñaam privilège moom bàyyiwuñu lenn. L'évidence naan maan ña nga ñaabar ñaabari bokk ak étudiant ya naqar ga te naan ña nga rangé wu seenu pegg. Le point ci naan maan jàmbaar ya ña ngay xam ne ni crise universitaire gii dafa wane ab tële gouvernement ga, waaye tam ab PM boo xam ne dafa absent, nekk ci théorie rek au lieu mu agir. Lii ko di jee naan maan en tout cas ñoom tële ga la ñuy dénoncé de. Le Dakar waa naan maan ba ñu dénoncé tële ge ba nuppi, dañoo jël ay saafara nag jébbal ko gouvernement gi, naan leen jëfee leen lii ma leen jox day, bu ngeen ko jëfee am jàmm seen digganteeg étudiants yi. L'Indépendant yéeni kaay naan maan Gëm Sa Bopp ma ngay soutenir cause bu étudiants ya. Le Peuple quotidien mel ni ñu naan leen yéen a yey de, ndax ña nga naan réew moo xam ne dañuy déplacé wu ci jet privé, réew moo mooy nag yey na étudiants yi nag di wane seenu naqar ci sàkku si pepp si nga xam ne yoreel nañ leen ko, ñu fay leen ko fayallahu. Source a naan man tension ah gaa yaa nga ñaabar ñaabari nag, ñëpp daal di dal ci kaw gouvernement gi ci situation gi am ci université yi. Moom Bougane Gueye Dany ma nga naan réew moo xam ne prime moom mësta tardé, dañu koy fay sans délai, di fay salaire autorité yi it ba mu mat sëkk. Réew moo xam ne ci jet privé la ñuy daal di déplacé woo, étudiant yi ci boppam mani la waruñoo àgg nag ci becc seenu naqar ci mbedd mi ngir am seen tuut soosé. Lii wax ji mooy moo dul dëgg du yoon. Situation étudiant yi ci boppam moo war tàgg fii, lii lañ war a waxante. Ma nga naan respect bu franchise universitaire yi kenn waru ko négocier, nekkul ab faveur waaye ab droit bu sacré la. Ay at lan xeex ci lii ngir moo am ci réew mi te am na ci réew mi. Tension, Bugaan naan bu leen laal laalaake waaye bu leen yeggal coow li foo xam ne mën naa ñàkk. Tension, Seydi Gassama Amnesty International naan bourse étudiant yi dañu koy budgétiser comme ay salaire yu fonctionnement. Fu ñu fayee salaire nag war faa fayee bourse, mooy dëgg. Amsatou Sow Sidibé ak CNDH sàkku nag ci autorité yi waaye ñu veillé ci intégrité physique ak moralu étudiant yi. FRAPP naan naqarlu naa ba fa naqarlu yam li am ci biir université ga. Takk der yiy dugg ci biir université daal dees ko naqarlu. Las Badiane Jomaay président naan dëgg ji mooy diggante direction des bourses ak étudiants yi incompréhension moo ca am de. En attendant, Les Échos yéeni kaay naan man tàng na jër biir université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ma ngay tàkk, deret jaa ngay tuuru. Bari na ci étudiant yoo xam ne am nay gaañu gaañu yu métti bay waa nañ leen ci l'hôpital ba. Office du baccalauréat ak ay woto ñu taal leen ba maar day taali. Circulation ba ñu lompal ko. Ab taskatu xibaar jot nañ koo gaañ. L'Enquête naan man diggante crise ba am ci université ga waaye tam finance publique yi nga xam ne ña ngay biiju lompañ, ab cocktail molotov la goo xam ne bu kalaatee ci kaw askan wi maar day taali. Ña nga ca crise uk det ga pareegun ca. État ba nag di seere ay vie ciblé wul lenn lu dul bourse ya. Cheikh Diba naan ab système la boo xam ne dañ ko war a xool nu mu gën a gaawee. Lee fa mel ni ku naan leen seere vie su lan xanaa yoroo dispositif financier bi nga xam ne e ma nga yéeg nag ci réorganisation bu primature ba dir kap bu premier ministre ci boppam léegi rang ministre.
la am. Conseiller ñoom it am nañ ay avantages yoo xam ne ba nii ay directeur de cabinet ñoo ko amoon, tàbbi nan ca ñoo ko fa am. Yéene kaay bi naan maan bu weesoo conseiller technique ya, Ousmane Sonko ci boppam ña ko wër fi mu toll nii ay conseiller personnel ñoo ko wër, bokk na ci ñi ko wërit ay conseillers spéciaux. Yéene kaay bi naan maan ay statut revalorisé nañ leen, war a ni tàbbet ñàppet nag ci sunu budget yokku kay fa yàllaaxu samp nañ cab laaj. Yéene kaay bi naan maan waxtu woowu moom PM déclenché na restructuration bu budget. L'Observateur naan maan waxtu woowu ci boppam ñu yokk cere dolli ñeex ci primature et UCAD da ngay tàkk ba maar day taali daal. Scène de guerre, ay blessures yu mitti daal di am ca affrontement ya. Ñeenti commissaire de police, 300 ci ay éléments yu GMI yu Thiès daal dinañu ñëw ci renfort. 10 char anti émeute andi nañ leen. Ay renseignement ak unité de drone de surveillance ñoom it tàbbi ca mbir ya. Ay étudiants yu sakkan lool, bokk na ci ay jigéen. Service médical bu ku dalal na leen ndaxi gaañu-gaañu. Ab officier de police bokk ci 11 yi nga xam ne am nañ gaañu-gaañu bañ évacué ca l'hôpital principal. Waxtu woowu Malick Gakou dem na fa def médiation. Ousmane Sonko joxe nay instruction ni ki démb amal nan ab ndaje ak collectif bu amical ba. Mën nañ jàpp ne nag mën naa wàcce tension bi ni ki tey. Lii ko di jee naan maan en tout cas ca conseil des ministres, patt la ca président Diomaye maye, patt la ca Ousmane Sonko maye. Amul kenn koo xam ne ci ñoom ñaar communiqué na ci coowal étudiant yi. Étudiant ya fi mu toll nii sër wu leen kenn téyewu leen. Le Peuple naan maan dem nañu nag sax fa bay jéggalu Sàll ngaari lam tooro Bourguédé, waaye tam di ko félicité. Le Quotidien naan maan tension ngay dégg fi mu ne état bu réewum Sénégal moo ca tàbbi. Affrontement yi moom jeexul ca UCAD. Collectif bu amical ba nag dakkal mbir mi fii ak 2 fan ci sàkkuteefu médiateur ya. Pat si xam le ni dañuy des seeni kër. Direction des bourses joxe explication ca conseil des ministres. Black out moo ca am, kenn waxu ca. Waxtu woowu agent bu administration ba moom ña nga soobu ci grève ni ki tey jàpp suba. Booba laas yéene kaay xamal ma ni Thérèse Faye day démonté na Mabouba Diagne ba maar day taali ci conflit d'intérêt yi am ci ministère am. Activisme goo xam ne jéggi na dayo, waaye communication goo xam ne fëgg sa dënn mën a rek te daanaka daal tële. Boobu Walf Quotidien naan man juróom-ñaareelu anniversaire bu génn àddina Sidi Lamine Niass la ñuy màggal. Et Sidi moo doon bañkat dëgg ci mim réew, ñëpp ànd nañ ci mooy dëgg. Les Échos naan man auditionné nan ni ki démb Ndeye Saly Diop Dieng. Mbir ya daal tàbbi géej fa yàllaaxu la daal di mujjee. Coow li dafa mujjee ci njaayub ñaari climatiseur, te jaaykat ba sax nee na mësta gis Ndeye Saly Diop. Booba Direct News xamal ma ne moom Alioune Sarr day ma ngay xamle ay ambition industrielle am. Moom maire bu Notto Diobass naan seenu vision territoriale confirmé nañ ko. Notto Diobass nag mooy moteur industriel bu réewum Sénégal. Ci domaine industriel bu 2026 bi validé nañ ab stratégie d'industrialisation goo xam ne ci wàllu territoire lay daal di aajowoo. Ñu daal di yëkki Notto Diobass nag soob ko nag ci plan Notto Diobass Smart City. Mu cay félicité ministère bu industrie ak bu commerce. Dina tax sécurisation foncière am fa, planification am fa, formation ci seeni pilier ci wàllu territoire ak itam formation, ndax nag ab territoire boo xam ne bu organisé la attractif ci lii la war a sampu. Ëpp industriel bu Sénégal bii warees na koo tabax te Notto Diobass lay daal di dooree. Ñu warees ko jaaralee ci méthode ak discipline ak vision. Ñu war a taxawal nag ab écosystème boo xam ne bu daj dëpp la, boo xam ne industrie, santé, logistique, formation, foncier ak force bu plan Smart City da ciy daal di dajaloo ci wàllu tàggatu, ci wàllu emploi ak infrastructure. Askanu Notto Diobass ci boppam mën caa bénéficier wu directement. Ci 2026 ñu war a tàbbi ci phase d'installation d'unité industrielle yi nga xam ne day ànd ak montée en compétence bu ndaw ya. Alioune Sarr nga naan tension la ñuy def ca Notto Diobass day wane ni ab développement moderne, inclusif ak productif mën naa ne, waaye day dooree sab commune. Laas yéene kaay naan maan waxtu woowu diggante ndaw yi ak soxna yeeg way laago yi, moom président Diomaye ma ngay annoncé ab virage social boo xam ne bu majeur la. Le Soleil yéene kaay naan man moom président ci boppam ma ngay xamle ni ndaw yi ci boppam dañ leen war a sàmm ci réew mi mooy dëgg. Ma nga naan état bee collectivité yi ci boppam ñoo war a protéger ndaw yi ci drogue yi, ci abandon moral yi ak délinquance yi. Ma nga naan nanu renforcer nu mu gën a gaawee jàppale gi ñuy def ci ñaamee way laago ci réew mi. Booba premier ministre moom ma ngay fixé orientation yu yees ci organiser département ministériel yi. Booba Tribune yéene kaay naan man tension a ñu yónni VAR. Moom PM bi tey moo xamle woon ni agence yi dees na ko seyal. Yéene kaay bi naan man mën naa ne ndax budget yu agence yoo xam ne jariñu dara réew mi mënees nañ leen tàbbal géej jël dugal nag ci sunu daara yu kawe yi. La Pastef diggee woon ci jël DER, CDC ak FONGIP boole mu doon benn, fan lan te toll mooy laaj bag lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.